Ba mu fa nekkee nag ci la taalibe yi di ko xidmaal. Kuréel gune mu am lu mu leen jagleel ñu cay xidma. Kuréel gune am na ñoo xam ne jàng alquran mooy seen xidma, waa daaray kaamil di ko jàng te duñ wax bis bu ne, bis bu ne ñu jàng ko ñeenti yoon. Dañu ko jàng ñaar gannaaw suba, jàng ko gannaaw tisbaar, jàng ko gannaaw takkusaan. Bu guddig àjjuma jotee ñu jàng ko juróom-ñaari yoon. Nga xam day mel ne ñeent yi ñu koy jàng ci bis bi mooy ñeenti waxtu yi. Day mel ne xekma bi mooy sëñ bi jullik farata gu ne day bëgg mu ànd akub kaamil. Bu ko defee suba, tisbaar, tàkkusaan, timis mooy ñeenti kaamil yi. Gée nga xam ne booba day fekk mu guddi, te booba nii leer yombe yombutoon, day mel ne guddig àjjuma jàng ko juróom-ñaari yoon muy juróom-ñaari gée ci semaine bi. Nga xam ne kon waxtu julli bu ne day ànd akub kaamil.